Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di yëkkati sunu kàddu di laayante biir ak bokki talibe yi ci bis bi nga xamante ne ni moom la jub si, muy 19 fan ci aw Tamxarit, di 20 guddi ya, di bis bi nga xamante ne ni Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ca la fanaan see woon ci dëkk bii, di bis bu mag. Bokk yi, bis la boo xamante ne ni bis bu rëy la, ndax jëmm jooji nga xamante ne ni amut kuñ koy tëkkaleel ci ak dundin, koo xam ne moom la ko bokkuleel, du ci ña ko jiitu, du ñuy ñëw gannaawam. Bis boobu yi nga xamante ne ni ca la tekkee ak laxasaay dëkkaale ji ak boroomam. Bis boobu yi nga xamante ne ni ci la fanaansee Touba, Cheikh Mouhamadul Moustapha indi ko fi ci ak bëggam ak dabu ndigalam. Guddi goog yi la sëñ Moussa wax ni jubóo na ak saa borom ci képp ko fi fanaan, suñ borom jéggal la say bàkkaar. Guddi goog yi la sëñ Moussa wax ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma te ñëw. Guddi goog yi la Cheikh Mouhamadul Moustapha wax ni ku dend ak mbokkum taalibe mu bëgg a ñëw te yorut lum andi, nga jox ko ko ngeen ànd ñëw, ruu yi laa soxla. Guddi goog yi la Cheikh Mouhamadul Moustapha wax ni mbooleem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi doon ko gunge, guddi goog yi fii la ñuy fanaan si ak moom. Ku fi bokk fanaan ak ñoom, suñu borom dana la jéggal say bàkkaar. Bokk yi, li ñuy def ci guddi gi, lum ci santaane woon mooy jàngum alxuraan, jàng xasaayit, istixfaar, salaatu ala nabi. Ba mu koy tàmbali, a waxoon ni ñeent ñu mokkal alxuraan ci biir barab bi, koñ bu ne kenn toog ci, 12 ci mihrab bi, 12 ci biir jumaa ji, muy 20 kaamil ak juróom-ñett. Koñu jumaa ji, jës bu muwaahibu, muxaddimaat, miimiya, li ci des lu waay xam ne ca. Su sëlmalee suba, dànk taalibe yi, dénkaat leen, fàttali leen seen borom, fàttali leen sëñ Tuubaa mii ñu dawoon wut si, lu mu àndoon ak ñoom, fàttali leen ndigali sëñ bi yi mu fi bàyyi te ñu war cee taxaw. Loolu mooy bis bi. Kon bis la bu rëy, Cheikh Mahamadul Moustapha sosal ko sëñ Tuubaa. Kon taalibe sëñ Tuubaa yëpp ci am wàccuwaay. Waaye mu mel ne saytaane akub liggéeyam bu yaatu ak njàmbaaram ak efficacité am li muy def tax na ñenn ñi jàpp ñi bis bi seen yoon newu ci, ñeneen ñi ci des jàpp ni bis bi bisub Daaru Xuddoos la, ñeneen ñi ci des jàppe ko màggalu kër, te màggal gi sëñ Tuubaa lañ koy defal. Te mooy boobu ko Cheikh Mouhamadul Moustapha jëlee njaareem andi ko fii, te sëñ bi moo ko waxoon ni ko naa dem Touba te bu xat damm. Sëñ Touba moo ko waxoon ni ko bu bis baa Touba la. Moo ko waxoon ni ko su ngeen fexee ba ma dem Touba, lu ngeen tàmbalee te dinaa leen ko àggaleel. Moo waxoon ni su ngeen yaafuusee ba dem ma Touba, dana mel ni demaluma leen woon fenn. Kon bokk yi, bis bi képp koo xamante ne ni taalibe sëñ Touba nga, ku am yëg-yëg, bis bi am nga ci wàll. Te sëñ Moussa nee na woon yitte juy jar bañ a fanaan si Touba guddi asirina Muharram, sun borom sakku ko. Kon bis la bu am solo bu mat a bàyyi xel. Bokk yi, sun borom moo warlul ci boppam ni su ngeen ma woo ma wuyu leen, ad'uuni astajibu lakum. Bis bi bisub ñaan sun borom la. Sun borom moo wax ni su ngeen ma dee tudd ma fàttaliku leen, askuruni askurukum, bu ngeen ma dee tudd rek ma fàttaliku leen. Sun borom moo wax ni li feeg yéen a ngi jéggulu du ma leen mbugal, wa ma kaana Allahu li yu'azzibahum wa hum yastaghfiruuna. Sun borom moo wax ni bu ngeen santee ma dolli leen. Bis bi bisub sant Yàlla la, la in sàkkartum la azidannakum. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax bépp taalibe boo xamante ne ni am nga gis-gis. Sëñ Cheikh Mbacke ne woon na ku am benn gis-gis mu bëti xol da nga xam ne bisub sëñ Tuubaa bi moo gën a màggal ci beneen bis bu dul moom.
Kon bis baa ngi noonu, noo ngi ci woo ñëpp. Loolu mooy cosaan li njaboot gi mu fi bàyyi woon doon ko taxawee ba tey jii mu nekk ci loxol sëñ Ahmadul Muxtaar. Defin woowee ku Seex Muhammadul Mustafa daan defin woowa lañ koy def ca jumaa ja, di ca woo taalibe sëñ Tuubaa yëpp. Bu guddee itam noonu la ñuy fanaanee njàngum xasida ci penku jumaa ja ak mbooleem kër yi njabooti Cheikh Mouhamadul Moustapha yëpp. Waaye dañoo jàppoon loolu yoon wépp lañ ko war a àndal, ndax sëñ Tuubaa rek lañ koy defal.